Jafandul tuma yebbo di la ñaanal iyo yaay ñaqareeru borom. Piki piki no bin yaay ramatu da kay naa wandoo doom warulu tontu warulu tontu.
Fidèle internaute sans limite sn.com, bienvenue dans votre émission 15 minutes sans limite. Comme promis rek, nee na leen chaque émission dañuy sol suñu daal dem seeti ndaanaan wala ñu seeti kilifa boo xamante ni bu soobee Yàlla sénégalais yi dañ koy bàyyi xel bu baax a baax a baax. Tey nag dañoo déplacé wu dem ba Wakaam seeti jaraaf Youssou Ndoye, suñu benn maam boo xamante ni macha Allah sénégalais yi bàyyi nañ ko xel bu baax a baax, ndax heure bu génnee wax rek la muy wax njëriñ da cay bokk lool sax. Tey nag moom lañ demee seeti, fas yéene séq ak moom waxtaan wu yaatoo yaatu. Balaa ñu ciy xuus di ci dugg rek, dañ koy daal ci bàyyi mu nuyoog mbokk internet sans limite sn.com yi koy seetaan. Maam booy, ñoo ngi lay nuyu di la dalal ci Sans Limite.
Nu ngeen di fay, di ñaan Yàlla dolli leen jàmm yéen waa Sans Limite, defal ko Sénégal gépp, defal ko ñi nekk ci Sénégal te duñu ay sénégalais, defal ko sénégalais yi génn dem extérieur. Yàlla mi dara tëwul, yàlla na leen Yàlla dimbali ñoom it, manat leen ak la ñuy uti ñu fa dara lu dul alal. Yàlla mi moom alal, yàlla na leen ko jox ba nu ñibbisiwaat fii, tiitaru fii, parce que seen tiitar fii la. Kenn ko si nekk nag loo am, bu dee même lu jër njëgëb kilo sumpa, yónnee ko ak Sénégal, ndax ëllëg du reer waaye lu matal sedd lay doon. Yal na leen Yàlla dolli sutura yéen ñi nekk si biti, ñun ñi si biir, yal na nu Yàlla dolli sutura encore. Yàlla dimbali nun ñëpp ñuy am nu bon bon 122 at yu ànd ak jàmm ju matale matale. Barka Mohamed di la wax ne nag ni nga ubbee léegi français yi nga dawal tout de suite, français yu garaaw la, dafa gaaw, am na lu ma jot a dégg sax.
Ba tey rek ñu jàll ci beneen laaj bi, muy actuellement fi mu toll réewum Sénégal, mën naa ni sax damay dugg ci société bi, fee yi nga xamante ni mi ngi koy secoué, ñu remarqué ci violence bi nga xamante ni faite aux femmes la, surtout xale jigéen yi nga xamante ni dañ leen di rey. Biñ ci gën a remarqué récemment rek fële na la ca Malika, benn xale bu jigéen boo xam ni Aminta la tudd, Aminata Ka, Aminata Ka, moom nag jëkkëram daf ko faat. Yow Mame Boye, loolu ban jàngat nga am ci loolu, mbir moomu, phénomène boobu?
Lu fi daan am benn yoon par tous les 100 ans wala tous les 200 ans. Gore dafa baax. Xam nga lan mooy indi yi fi nekk nii? Ñàkk fayda. Dégg naa nañu ne ab ceeb la ko sante woon. Jigéen ñi fi mën a togg ab ceeb du jeex. Bu fekkente ne yow sa jabar dafa lay bañ a di toggal sax, jarul loolu, waaye da nga ñëw fekk mu dem defi visite ñëw, wala jël ji ay kiyam ñëw, waaye santeem la toppatoo yoon dawalal xel rek. Boo jëlee ceeb sax, boo ko sombee tey, Yàlla ndiwuloo ko ba xamuloo ko, defaloo si tous. Bu baaxee nga sukkur naan def si tuuti xorom rek. Xam nga man manuma togg, waaye mas naay togg benn vermicelle doon sob soblu rek, waaye vermicelle ba defe naa ne est-ce que lekk na sax ñetti kudd, dafa weex.
Ak xorom.
Ak xorom. Jigéen ñi man nanu, waaye na leen gërëm nag. Xam nga nun góor dafa am benn lu nga xamante ne moom mooy kii, parce que dafa war a am ay ateliers yu ñuy def ci biir dëkk yi, dîner débat, ay thé débat yoo xamante ne wax naa ko lu bon bon ay quatre cinq fois si média yi. Dëkk ba dañu war, bu fekkee police nga fa wala gendarmerie, xale yu góor yi, bu fekkee association la, ñaari association yu daje, ñu def benn thé débat, ñu dem ci chef de brigade ba mu abal leen benn gendarme bu leen expliquer loi. C'est très important parce que xale bi dina xam lu mu def, fu li ko ciy fekk. Am na tam loo xamante ne dafa war di nekk ñun ci suñu bopp, ñuy faral les jeunes surtout, comme ñoom seen bopp jëy yu bari ñoom nañ koy jiiñ wala ñoo koy defal seen bopp. Dañuy faral di jékki-jékki ut 1000 francs, passé lii, jënd sandwich lii, daw dem ci tribunal bi, fekk fu ñuy atte, parce que loi comme dafa tegu ci réew mi te kenn mu ci dërëm.
Te loi bi pour ñëpp ko bokk. Mu doon benn caxa boo xamante ne ñëpp ko bokk. Ngoon kenn ku nekk war nga xam ndax nii la demee wala naa la dikk. Kooku rey jabaram. D'accord, bu fekkee dañuy wax rek dëgg, war nañ bàyyi xel si ne ku ko bëggoon la. Xamuñu lu tax mu rey ko. Parce que Sénégal dafa bari affaire palanteer ak bunta. Mais tey par exemple la ñu ko terminé mooy ne da daan naan. Du loolu lan wax. Sàngara nag baaxul. Waxuma ne boy buñ ko naan de, waaye ku ko si naan tamit na nga xool ndax dëgër nga dëgëraayu am dëgër lay sa bopp wala amuloo ko. Parce que gis nga fii ñu bari boy dañuy naan, bu gis ñuy calli calli si bi, ku leen romb nu saaga ka, ku leen nii nii te ne waaye man ginaar laa reere. Boo reeree ginaar nag duñ la toppatoo bay ba nunu force nu ma sa pain au lait. Xam nga ndax war ngaa naan wala déet. Et puis loolu bokkul suñuy affaire.
Waaw, mais maam, naan est-ce que jig na ñëpp tamit?
Foofu laa ñëw léegi. Dama la wax ni jigul kenn sax boo koy seet. Mais seetal tey par exemple boy bi li mu def. Dóor yi mu war a mën a dóor ndaw si. Damay wax de na leer, yéen a ma laaj. Man yéen nga ma laaj, li ngeen ma laaj loolu laa leen di tontoo. Boy bi il paraît dañ doon dóoraat, dañ doon dóor, da doon da daan habitude du am habitude di xeex. Maa ngi dégg benn xale bu jigéen si télé bi mu ne dafa am, dafa ko gis sax mu collé woon fii, mu way wax, mu ne ko noonu dama kii rek di suturaal jëkkër ji. Bon, moom ndaw si mbëggaleem amul woon fu mu yem. Waaye bu sa mbëggeel amul fu mu yem, da ngay déglu say parents tam si la ñu lay wax. Loolu la ñuy wax ne nit day am kilifa. Parce que tey jii tey man je vois mal u ñu naan waaw kii jëkkëram la nañ ko kii. Waaye yow ma ne Yàlla li mu wax na ko waaraakat yi ñoom Iran da wax ñiy wax ba mu leer. Yàlla daf ne sëy dagan na, tas dagan na. Boo mayee sa doom sax te xam ne daawul naan, boo mayee sa doom te xam ne sa doom kii nga ko may xamuloo ko ndax dafay naan, bés boo ko xamee da ngay taxaw si cadre naka bàyyi wala nga fexe nu sa géba doom génne. Mooy yoon. Mais jël kuy naan bàyyi koog sa doom muy fanaan ak moom, tëj bunte bi, seetlu fi ma jëm, tëj bunte bi, tëdd ñoom ñaar. Su mandee bu ko neexee bu day jóg daal di jëlaat paaka nekk ka baduus. Waaw, xelam mandikat lu nekk mën na si dugg. Ah, nit ku lucide la ak ku lucidul. Nit ki fii mu lucide mu ngi def yoon, bu lucidul du def yoon. Ngoon lu ne xel ma dem sa rek mën na ko def. Benn ñaar nga ñëw ñu ne xee nañ ay yoon, ay yoon du benn wala déet. Parce que man sans si waxtaan ak suma benn ndiyaay, ñaari ndiyaay la sax, kenn ki ne ma noo sumay terrain sax xamoo fu mu ne, boobu doon calmé. Quelques jours après mu dee. Ba ñuy defar meraas mi ñu ne non benn terrain la am. Ba ma toogaatee ña des, ma ne leen man li ma jaaxal daf ne sumay, parce que sumay ñaar la commencé, suma benn kese la doon te du am beneen. Comme xeex nañ ay yoon, parents yi lu tax jëluñu seen responsabilité tas sëy bi? Kii naan du julli, kii jullit la ngoon, kii du julli. Tey bu fekkoon ne dafa deewandoo jëkkër ji, ñu dem fa fekk fa benn kurus alxuraan, lii nga xamante ne moom la nit ki mën a wax mooy ndaw sa la ñuy wax ne moom moom kurus gi. D'accord nga? Bu ay bokk bokki waa ji ne waa ji moom kurus gi, su ko regee lu ñuy wax ay bokkam la ñuy wax moomu ko, moo ndaw si moomu ko, kurus gi waajee ko moom. Am na wala déet? Ngoon mënoo jël ku dul julli nga jox ko jabar, nekk si lu dul yoon, nga bàyyi kook moom ba bàkkanam mu faat ko. Alors léegi fi mu nekk nii ngeen di indi xelu nit ñi ñuy rajax rajaxi si biir, kenn du nu sonal.
Fii sëy sëy boo xamante ne xam nga ne kii niru la jullit, bu ëllëgee yaa koy góobal sa bopp. Parce que man xam naa ne jigéen ñi bëgg nañu sëy, mais booy su may booy lañu, parce que Sénégal damay wax ne xale yëpp su may xale la, xale yëpp. Bañ naa ko ba wax ne su ma deewee sax, bu xale yi décidé ne nañ ma yóbbu géej, jox ma sànni ma si géej gi, na sa ñëpp ànd rek ñu sànni ma. Mboon may naa sama bopp xale yi. Waaye nag ba xale nag dafay xalaat ragal sàngara di julli ndànk-ndànk. Dafa am genn góor gu nekkoon fii ñu koy wax Serigne Buub Njaay Sàmba, ku baax. Daf ma waxoon ne ma: "Yuusu." Ma ne ko: "Waaw." Mu ne ma: "Xale lu muy julli rek doy na, parce que buy julli rek dana gën a julli, te suy julli ëllëg, comme xale day dee, mag day dee, nanu dañuy sant Yàlla." Mais ñooñu mag ñu baax lañu. Mu ne niiw bi garaaw mooy niiw bi amul ay taxaw. Ngoon dafay jaadu pour que ñun ñu comprendre ne ay nit lañu. Mandi te da ngay mandi quelques heures mu dañ, mais loolu dafa garaaw, parce que man du ma la nëbbatu ah.
Mais gisoo ni tey phénomène la boo xamante ni dafa commencé bëri trop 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 sax laay wax nii ci dëkk bi, naan gi, tux geeg yooyu noonu, te jeunes yi ñi ci gën a xamante ni ñoo ci gën a nekk ay xale, maanaam à ba ñi nga xamante ni ay 15 ans lañ am ci ay at, ñoo koy commencé di ko def, par rapport ak bu njëkk ba nga xamante ni tant que amoo yenn at yi doo am sax fitu téye cigarette say loxo.
Parce que dafa am nit yoo xamante ne li ñuy gëmloo xale yi moo dul yoon, te nit ñooñu ay mag lañ ci réew mi, ñii ànd ak ñoom, bu ñu xamee loolu war nañ ci xuloog ñoom. Mais Sénégal tam bu ñu toogee gis, maa ngi dégg sax si benn wax, benn femme mu ne kii mooy 14e femme bu ñu rey, c'est 2009. Mais loolu fu mu yenoo maana, fan la yenoo maana? Te bëgg yi defar moo fi ne. Mais dama ne si biir institution bii fi ne ñu koy wax état ak li mu couvrir yëpp, moi j'ai des exemples yu ma war a mën a teg pour que Sénégal ñu seet nuñ ko war a régler. Wax naa barka Demba Ndiaye si benn rajo, wax ne président de la République dafa war a am ay nit yoo xamante ne dañ fiy nekk, fay ñu leen, defu leen dara. Man candidat la bu ma kenn fay, pour que mu jékki-jékki rek oonu mu ne ko diw wax diw wax diw, diw lii lay def, diw lii lay def, lii lay def, tel dégât moo am tel place, tel dégât moo am tel ministère, tel dégât moo am tel gendarmerie, tel dégât moo am tel police. Parce que foofu tamit Sénégalais dafa bañ ko toroxal, waaye am nañ fitu engagé leen, wax leen dëgg. Mais dafa am loo xamante ne mënul ne, parce que toujours da ngay gis même jigéen sax, da ngay gis réew mi mu am problème bu tuuti si bañ a yàq, damay defar rek. Nga gis ku jigéen ko am problème, xam ne xamul police, xamul gendarmerie, yor ak njabootam, dox ci dignité ba mu juddoo ba léegi, ndeyam ak baayam yar ko si dignité, mu am problème bu tuuti ñu ne dañ koy arrêté. Ok, mais pour man war nañ ko def, seet nuñ ko defee ba nga xamante ne su ngoon jotee, nous en tant que chef de village wala membre famille ba, kilifa gi war na mën a toog ak gendarme bi, mu ne ko léegi dafay finaani kër ga, bu subaa mu ñëw. Parce que fii da ngay jóge Sénégal di daw dem Mali wala Mauritanie, pour lan? Ndax benn convocation. Mais dañu ci tiitaru pour teel a jël femme bi dërëj ko. Bu dee góor sax, sama classe gi yóbbu nañ leen 100 000 ba tey. Man mii nga gis ni Wax tëj nañ ma ba sonn.
Lumière du Sénégal. Bienvenue dans le monde de la lumière et de la décoration lumineuse. Notre showroom spécial vous propose un large choix d'éclairage direct, indirect, des lampes de bureau, d'éclairage de plan de travail, des lumières et décorations pour vos maisons, bureaux, salons, salles de bain et cuisine avec de magnifiques spots d'intérieur et d'éclairage mix ou d'éclairage directionnel. Nay leer, lampe yi ñu am kenn amu ko. Li ñu am ci éclairage mënoo ko gis fenn. Boo duggee ci suñu showroom, da ngay yaakaar ni yaa ngi dans la ville lumière, te yaa ngi fii ci réew mi, fii ci Sénégal. Bu leen fàttali, dañoo am ay applique murale, am ay bandeaux lumineux. Mënee nañu du plafonnier au ras du sol, lumière indirecte et décorative. Que dire du luminaire? L'abat-jour qui produit un éclairage décoratif par le biais de jeux d'ombre et de lumière. Lumière du Sénégal ñoo ngi leen di xaar, am ay njëkk yoo xam ne mënu leen ko am fenn. Ñi ngi nekk rue 22 angle 21 face boulevard Gueule Tapée. Téléphone 33 822 21 70, 35 Petersen avenue Émile Badiane, 33 842 65 61, avenue Lamine Gueye angle Galandou Diouf, 33 822 25 37. La Lumière du Sénégal, votre partenaire de confiance.
Jafandul tuma yebbo di la ñaanal iyo yaay ñaxareeru dara. Piki piki no bin yaay ramatu da key naa.